Mbokku internet yi, dal leen ak jàmm. Ñu jukki leen li fi gën a fës, nar ko dooree nag ak rapport bi nga xamante ne moom la ANSD daa di fësal, Agence nationale bi yor wàllub statistique ak it démographique fii ci diwaanu Sénégal di ANSD, gannaaw enquête ba mu doon amal ci li nga xamante ne moom mooy condition de vie ménage yi nag. Boobule enquête daal dinay xamle ni ki li tollu ci 7156 njaboot nag daanaka ràññee nañ ko ci diwaanu Sénégal. Mu nekk nag ci ñaari phase yi nga xamante ne nag amaloon nañ ko ci diiru 2 weer, diggante décembre 2018 ak it juillet 2019. Boobu lépp rapport nag daal dinay xamle ni ki wàllub ndóol bi ci atum 2011 nag, bañ ko xayma, ràññee nañ ci li tollu ci 5 million nit ya nga xamante ne nag daanaka ndóol bi solal na leen. Waaye nag ci atum 2018 nag li ni mel daal dinay romb 5 million jàpp ci 6 million. Ba tax na nag boobu lépp ndool nag daanaka ca milieu rural bi, rawatina nag ca région bu Sédhiou nag, jàpp nañ ni ki foofu la lim bi nag gën a ëppee, ndaxte nag ràññee nañ fa li toll ci 65,7 %. Li nga xamante ne nag moom mooy waataay màggal bu Touba, kii di Cheikh Bass daan na yëkkati ay kàddu jëmale ko ci lépp li nga xamante ne nag fas yéene nañ ko def ngir indi galgal boobu lépp màggal. Njiitu réew mi di Macky Sall nag dana amal ab visite niki samedi bi ñu demal ca diwaanu Touba ngir xool waataay boobu lépp màggal, waaye tamit dina profiter ci boobu lépp occasion inauguré li nga xamante ne nag moom mooy hôpital niveau 3 bi nekk ca yoonu Daarul Musti. Li ni mel nag dana nekk ci teewaayu xalif général des Mourides. Ba tax na nag kii di Cheikh Bassirou Mbacké ak it Abdou Khadre daan nañoo yëkkati ay kàddu, xamle ni ki bëgguñu benn yoon ñu saboté wala boog galgal li nga xamante ne moom mooy ñëw njiitu réew mi nag di Macky Sall ca diwaanu Touba. Daal di àddu ci leneen ngir waxtaanee enquête bi nga xamante ne moom la division bu métrologie nekk di amal. Li toll ci 10,007 compteur nag yu bees le Sen'Eau daal di xamle ni ki yooyu lépp compteur baaxul. Ba tax na nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy consommateurs yi ànduñu ci benn yoon. Li ni mel nag, Sen'Eau nag daan nay jël ndogal ngir changer yooyu lépp compteur. Tey bépp client bi nga xamante ne nag ab yokkute ràññee woon nga ko ci sa ab facture nag, Sen'Eau fas yéene na jël responsabilité am ngir fay la li nga xamante ne nag moom nga yelloo la. Addu ci li nga xamante ne moom mooy escroquerie, lubal lii di visa wala boog trafic faux passeport, kii di Kilifa ak Simon nag daanaka daal nañoo delluwaat ca parquet gannaaw bañ leen defeere niki altine ca parquet. Ñaari rappeur yooyu le di Landing Mbissane Seck, ñu gën ko xamee ci turu Kilifa, ak Simon Kouka. Li ni mel nag daal nañoo bénéficier nag ab retour ca parquet, bu ñu sukkandikoo nag ci jéego ya nga xamante ne moom la seen avocat yi nekk di def, di maître Moussa Sarr. Moom nag daal nay xamle ni ki ñi nga xamante ne ñoom ñoo sos groupe bi di Y'en a marre nag, daanaka fi mu toll nii danañu fanaani ca division des investigations criminelles laataa ñuy wuy jiwaat tribunal niki talaata bi di ñëw. Gannaaw ab semaine ñi nii, kii di Kilifa nag ñoo ngi koy toppee ci lii di wàllub lubal xaalis ak it visa. Waaye nag Simon moom tamit daan nañ koy toppee ci li nga xamante ne moom mooy trafic passeport. Ba tax na nag daan nañoo xam ne ni ki moom nag dafa jël ab passeport français bi daal di koy jox ñu bëri ngir moom tamit mu mën ci am ab weccet bu néew. Lii rek la ñu war a mën a jàpp ci li nga xamante ne nag moom moo tënk ci wàllub xibaar.